Baye Fallou Liss Ndiago yaa ngoog. Baye Fallou Liss Ndiago.
Gis yow. Ardo billahi duka du dossier.
May la doole, may la xaalis.
May la doole, may la xaalis.
May la doole.
Liss moo doon moomin bi, moominu Yàlla bi. Moo dëgg yaramam, toj yaxam, def ko mbaare. Ardo du puus du paas.
Yow wax ma si.
Lu mu def day daan.
Ku dee sa yaay juraat Liss kese. Bilaay walaay.
Billaay yow. Changer sa profil def si Liss Ndiago.
Sa profil def si Liss.
May la doole, may la xaalis, 400 fois 100% ñaawo bi.
Walaay
Billaay walaay, may la doole, may la xaalis.
Ku am leneen na nga dee billaay.
Benn fecc waay ma xool.
Jaaw bi day sel dus jaaw bi
Maa leen bëgg gi sama gaay yi. Sama gaay yi maa leen bëgg.
Yow sunu waay nga. Yow voilà, kon yow gis nga loolu.
Jàmm lañ dëkk.
Ñun jàmm gën a.
Jàmm gën lu mu amul du neex.
Ah.
Jàmm gën lu mu amul du neex.
Yow sunu waay nga. Yow loo bëgg
Jàmm gën, jàmm gën lu mu amul du neex. Jàmm gën lu mu amul du neex. Mooy lamb. Jàmm mooy lamb.
Non, kaay ma dee la, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Siteu mu ngi ñëw léegi. Mu ngi ñëw.
Li si kanam, li si kanam rawali bët.
Si kanam ñëw léegi billaay yow xoolal xaar ñu rek yal min borom dëkk bi doo xool asino basino lool ana faamaani waay.
Wallaay a faamaani.